Ay présenté wàllu partenariat image.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Moustapha Gaye, bokk ci Mouride professionnel. Tey ñi ngi teewoon fii ci Touba, ànd ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci Mouride professionnel ak suñu mbokk taalibe waa Touba ci kanam. Ñu ñëwoon tey ngir présenter application mobile bi nga xam ni moom la Mouride professionnel doon ànd ak Touba ca kanam. Mouride professionnel nekk mbooloo boo xam ni day lëkkale ay woroomi xam-xam yoo xam ni dañoo tasaaroo ci àdduna bi. Ñu am benn plateforme boo xam ni ci la ñuy jokkowee. Képp koo xam ne sax xam-xam màcc na ci benn fànn, nga jokku ci ngir ñu ànd liggéeyal borom Touba. Ci plateforme bi boobu nag, lu tolloog 3000, muy 3000 personnes inscrites nañ ci ay xale xarale yoo xam ni yu fasantikoo. Bu ko defee, ci Touba ca kanam ñu ànd ak ñoom ci li nga xam ne mooy seen plan de digitalisation. Ñu tàmbalee ci nag li nga xam ne mooy application mobile. Application boobu mobile boobu nekk jumtuwaay bu ama am solo boo xam ne tey dina dimbali képp koo xam ne bëgg ngaa jàllale sa addiya ci Touba ca kanam, nga mën koo jàllale ak foo mën a nekk, moo xam ci Sénégal ak fépp ci àdduna bi. Mën nga cee jàll ci li nga xam ni moom mooy moyen de paiement yi am, moo xam ci sa téléphone directement wala sa carte bancaire, di nga ko mën a dugal ci application bi nga xam ne application mobile. Waaye itam ci biir application bi, information yi jëm ci Touba ca kanam, ndax dañoo ni laaj luñ am def ko fiñ xam. Donc dina dimbali képp foo xam ni fi nga toog dina la laaj li nga am, waaye boo noppee dinañ la wax fan lañ ko def. Mooy information yi nga xam ni da ciy nekk ak actualité yi nga xam ni Touba ci kanam saa su nekk mi ngi ciy liggéeyal borom Touba ci fii ci nga xam ne mooy dëkk bi di Touba. Naka noonu tamit application bi dina dimbali mbooleem koo xam ni téléchargé nga ko, di jot ay notification yoo xam ni dinañ la wax fan la sa addiya toll, dina la fàttali itam 200 yi nga xam ne moom lañ wax ni saa su nekk dañ ko war a joxe weer wu nekk. Nga xam ni 2 million murid yooyu moom mooy objectif bi nga xam ne moom lañ jublu. Saa yu matee rek, dëkk bii di Touba dina jaare ko ci Touba ci kanam, dina am 2 milliards par weer. Loolu mooy objectif. Kon fépp fu murid nekk, dafa naa projet bu mel nii, Mouride professionnel ak Touba ca kanam ànd liggéey lu mel nii ngir yombalal ku ci nekk ak foo mën a nekk joxe boobu nga xam ni dañ koy joxe ngir def ko ci dëkk bi, dëkk bu sell bi nga xam ni mooy Touba. Lancement bi nag, comme niñ ko xamee, yoonu murid lépp dañ koy teg ci ndigal. Tey ñu ñëwoon nekk benn say waxtaan ak sëriñ bi, mu jox ñu maanaam 17 fan ci weeru décembre bi, muy le 17 décembre ci weeru tubaab, la ñu war a lancer application. Ñu ñaan nag fépp fu waay toll, fépp fu nit nekk, xibaar boobu boo si jotee nga mën a lancer application bi, mën a tàmbale di dugal sa addiya ci fii ci nga xam ne ci Touba ci kanam. Application nag mi ngi ci App Store, mooy ñu yor iPhone, ak Play Store, ñu yor yeneen yi nga xam ni moo jëm ci yeneen téléphone, muy Samsung, di Huawei, di yeneen téléphone yi bokkut ak iPhone. Ku ko bëgg a télécharger, boo duggee ci foofu di nga ko mën a télécharger, mën a dugal sa tur ak sa sant, mën a tàmbali di barkeelu ci sa addiya. Li muy bind nag mooy Touba ca kanam. Touba ca kanam, ca bi nag CA lay doon, ca kanam. Bu ko defee, boo ko téléchargé, mën nga jaaree ci Orange Money, mën a jaaree ci Wave, mën a jaaree ci Cash Cash, mën a jaaree tam ci site internet boo xam ni ñi am carte bancaire dinañ ci mën a dugal ngir mën a barkeelu seen addiya ci Touba ca kanam.
Wàllum sécurité bi.
Waaw, wàllu sécurité bi, ñi nga xam ñoo ko doon liggéey it ay expert lañ ñun gën a ràññee ci dëkk bi, maanaam ay murit ñoo dajale seen xam-xam di ci liggéey. Ñu boole kook nag di Serigne Touba def tawféex yi nga xam ni mooy mbokk taalib yi nga xam ne itam dañoo am ay entreprise murit, ñoom it ñëw ànd ci ak ñun ci liggéey bi. Mën nañ ci tudd global, seen global technologie, ak maanaam moo xam waa BBS, ñoom ñëpp ak Freecom, ñoom ñëpp ànd ci def ci technologie yi gën a xarañ ngir maanaam liggéey bi nga xam ne dañ koy def mu ne am sécurité bu mat sëkk. Kon mbooleem lu jëm ci wàllu sécurité waajal nañ ko ci application bi ba mi ngi ci biir. Jërëjëf.